Bari am na fi ndax lan? Ay sànnante xeer, ñi ngi xeex ci seen biir, ñi ngi xeex di sànnante xeer. Police yi mënaluñ leen dara. Xale bu jigéen bi doon na maire bi ba mu daane ci suuf, te loolu jaaduwul. Xeex yu bari mu ngi fiy am.
Waaw, mu wax yaayam filmé waxal.
Xeex yaa ngi fiy am. Waaw, mu ngi nii, dafa bu max yaayam mu daanu. Ndax lan rek? Ndax élection. Jeunes yaa ngi xeex seen biir, jeunes yaa ngi xeex seen biir. Xeex bi metti na lool sax. Ñu ngi xeex seen biir.
Ah, lii lépp na.
Xeex baa ngi fii ci jeunes yi. Jeunes yi sax ñoom ñu ngi xeex ci seen biir. Jeunes bi dafa buux maire bi ndax rek ci mbirum lépp ci élection yi fii Géejawaay lay xewee. Xeex bi bëri na lool, xeex bi bëri na lool, te lépp mu ngi xewee fi nga xamante ne mooy Géejawaay. Waa, gis ngeen li de moo fi am, xeex bu metti torop sax. Jeunes bi dafa buux ki nga xam ne mooy maire bi, te maire bi mat na ko yaay, mu buux ko mu daan ci suuf. Lii moo fi jot a wadd si ay xibaar. Mu ngi nii jàmm. Géejawaay moom rëb na lool sax, ndaxte ñu ngi xeex, ñu ngi woote violence. Dëgg fa neex Yàlla, violence lañ fi fekk, violence bu doy waar. Ñu ngi sànnante ay xeer, am ñu ñëw di voté, ñu ne leen waroo leen voté. Loolu moo fi jot a am. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax baax a baax. Ñu ngi ñaawlu bu baax li fi xew, ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Asalaamaaleykum mbokk mi, ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii ak ki nga xamante ne mooy yaay Ahmed Aïdara, ndax moom moo ko yar. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Dakar Buzz, di kontaan nag ci sunu victoire bi. Man yaay Ahmed Aïdara, maire Khady Dieye mi ngeen di dégg mu di ko tudd, man mi maay maire Khady Dieye. Ahmed Aïdara nekk xale, nekk ak ñun, ñu ànd ak moom, mu màgg, teral ñu, suturaal ñu, ndax Géejawaay gii la ñu am. Géejawaay gii Ahmed Aïdara dafee def lu ne. Ahmed Aïdara defar na fi ay morgo, Ahmed Aïdara defar na fi ay jumaa, Ahmed Aïdara dimbali na bàjjenu gox yi, Ahmed Aïdara dimbali na poste de santé yi, Ahmed Aïdara dimbali na mag ñi, dimbali na ndaw ñi. Ahmed Aïdara ku feebar mu faj la. Ahmed Aïdara bisam bii tey jomb ko ci biir Géejawaay, jomb ko ci biir Géejawaay, te lii lan doon xaar, te lii bettuñu, ndaxte nag kenn ku nekk rek la nga liggéey la la Yàllay fay. Boo nekkee ci dëkk, da ngay dimbali dëkk ba, da ngay dimbali waa gox ba, da ngay ànd ak waa gox bi. Ahmed Aïdara xeebuñu, Ahmed Aïdara xeebul gox bi, xeebul kiy raam, xeebul kiy yelwaan, xeebul ki xelam dem, xeebul kenn. Kon Ahmed Aïdara bisu tereyam bi jomb ko. Tey ñoo ngi nii de, kenn du nelaw, kenn du nelaw nag. Man maa ngi nii bëgg Ahmed Aïdara, mu bëgg ma, ndax man du ma bëgg ku ma bëggul. Ahmed Aïdara daf maa bëgg, ma bëgg ko. Bu ma joxul woon sama cër, joxuma sama gëdd, du ma ko faale. Waaye nag nii mu ma def, yaayam yi ko yar ci koñ bi yépp nag, papaam yi ko yar ci koñ bi yépp nag, ku ci nekk jox na la sa cër. Amul ko Ahmed joxul cëram. Ahmed yóbbu na jigéen ñi Màkka, Ahmed faj na jigéen ñi, Ahmed toppatoo na jigéen ñi, Ahmed toppatoo na ndaw ñi. Kon nag bisu teyam bi yàlla na sedd guy, yàlla na ko jikk.
En tant que yaay, lan ngay dundee mbégte bi ñuy wax sa doom fu ne tamit nit ñi am yaakaar ne dina toog ci mairie bi? Lan nga koy dundee, lan ngay yëg instant bi?
Maa kontaan te xam ne bu toogee ci mairie bi, li nu bëggoon lépp dinañ ko am. Géejawaay dina changé, ndax dina ko teg ci yoon, dina ko teg ci dëgg. Ndax kuy dimbali nit ñi te yoroom mairie, boo yoree mairie xam nga ne day gën a neex rek. Amee ndimbal nga yor mairie bi, mairie de la ville, xam nga ne kon day gën a neex rek.
Lan nga koy conseillé moom mi nga xam ne en tant que njiit la, ndax gis nañ ne violence bëri na trop, lan nga koy conseillé pour mu moytu wala lan nga xam ne pour mu wàññi ko?
Xam nga violence bi ci Géejawaay daanaka lu bees la, ndax Géejawaay danoo bokk ndey bokk baay. Parti yi fi nekkoon di vrai parti, nga xam ne PS la, PDS, ah, ñoo fi nekkoon, nekk ci jàmm, dara mësu fee xew. Ñun ñëpp danoo mas a bokk ndey bokk baay te bokkuñu ay parti. Da ngay am sa doom mu féete fee, yow nga féete fee, te du tee ngeen bokk kër gi, du tee ngeen bokk jàmm. Violence bi nag ñu ko fi indi, yaakaar naa ne bu seen doole néewee dinañ ko fi jëlee, ndax violence kenn bëggu ko, kenn bëggu ko ci askan. Nit ñi danoo bokk ndey bokk baay, bokk lépp, bokk dëkk moo raw bokk sax ndey ak baay. Bokk dëkk jàmm rek moo ci war a nekk. Kon man maa ngi ñaan nan delloo si jàmm, te xam ne kenn ku nekk li nga mérité la la Yàlla jox, kenn ku nekk sa xol la la Yàlla di fay. Nan delloo si waat xel yi.
Xam ne nag bëre daanu aayul, ñàkk bëre moo aayul, ñàkk bëre moo aay, waaye bëre daanu aayul. Kon nag nañ leen ko jàpp rek ni lii victoire la boo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk, amul sans exception la, ñëpp a ko bokk.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal ñun waa Dakar Buzz. Salaamaaleykum mbokku internetu Dakar Buzz, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Géejawaay, di kër monsieur le maire Ahmed Aïdara, maire Géejawaay. Ñu ñëwoon fii tey nag seetlu li nga xamante ne ñun dañ koy naqaru lool, muy benn ci nga xam ne ñooy ay militant wam, ñu door ko benn bal ba tey mu ngi nii toog siburu, demoon hôpital bay soog a ñëw, ñu fekk ko ni ci kër gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna si, maa lay delloo ziar, maa leen di fay bu baax a baax, di sant Yàlla bu wér.
Bëggoon xam tey li la dal nii, fu mu la dalee ak kañ la?
Li sànq la ma dal école Ndiarka Diagne, ay vers ay 10 17 heures.
Fan lañ la door fi nga xam ne mooy bal bi?
Bal bi Ahmed sax lañ ko doon dóor, du man de, damaa dox diggante ma ko waaj rek.
Ahmed lañ ko bëggoon door, nga dox diggante moo ak waa ji, mu ñëw ci yow.
Waaw, parce que damaa wóolu sama bopp moo tax.
Yow lan nga jàngatee non violence kii boobu, violence boobu noonu am ba tey lii nii dal la?
Non, dañoo am doole rek. Xam nga nit moom boo nekkee ci parti pouvoir da ngay am doole. Li ñu def ni tegu ko fekk fenn, yor fetal, yor sa arme. Ñun yoruñ benn arme, ñun jàmm lañu woote. Te Yàlla ñëpp la fi nekkal. Du doole mooy maye ndam de, Yàlla mooy maye ndam. Te ñun Yàlla ñun la àndal, dañuy sant Yàlla bu wér. Li ma def ni du dara, parce que bal bi mënoon a dugg su ma fekkoon damaa bàyyi sama bopp, mais damaa pare. Bu doon bal balan sax, beneen bal bu ñu ma dooroon dugg. Loolu moom Yàlla dimbali na ma si, maa ngi sant Serigne Saliou bu wér nag.
Tey jii yow xam nga ki la door bal bi wala xamuloo ko?
Waaw, bu baax.
Ban parti la boobu?
Garde rapproché Alioune Sall. Te moom man li ma koy ñaan rek mooy mu génn dëkk bi. Géejawaay yaatu na, Dakar àdduna, Dakar yaatu na, te man damay dox. Gënumaa dëkk si dëkk bi, gënumaa ñeme. Suñ ko bàyyee, jàpp nañ ko, dégg naa suñ ko bàyyee tamit dañuy daje. Te
Moom mi la def li jàpp nañ ko tey, mu ngi ci loxoy yoon.
Waaw, commandant bi woo na ma ne arrêté na ko, mais su ko bàyyee sax damay def, man damay duma ko bàyyi de, parce que dama daa bëggoon a jël sama bakkan.
Ñoo ko gisandoo, mbokk internetu Dakar Buzz, li fi xew nii tey, ñu door ko li nga xam ne mooy bal bi. Mais nag alhamdulilah, donte mu ngi nii toog di ko expliquer tey, sant Yàlla. Mais ki ko def moom, yoon teg na ci moom loxo, ñuy ñaan rek yoon def justice. Mbokk internetu Dakar Buzz, ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Ahmed Aïdara. Ñu ñëwoon tey dëgmal suñu micro ki nga xamante ne jege na ko, ñu xool moom lan mooy réaction am d'après les résultats bi nga xam ne moo am fi Géejawaay. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokku internet Dakar Buzz yëpp, di leen wax ne kontaan nañ trop ci micro bi ngeen ñu tendre pour ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy mbiru élection yi ñu jóge nii, te di xaar résultats finaux yi pour gën a mën a ndëgëral suñu victoire.
Ñu gis ni tey gox bu ñu dem, ñun journalistes yi, ak lépp lu ñu jot ci information, gis nañ ni Yewwi Askan bi dafa raw lu bëree bëri li nga xamante ne mooy waa Bennoo. Léegi yow loolu lan nga ko jàngatee ak ban contentement nga ci am?
Waaw, li ma ko jàngatee du dara lu dul liggéey bu sax dàkk rek, parce que Ahmed Aïdara umpale wu leen ne lu ëpp 5 at a ngi nii, mook ay mbokkam ak ay am di jàmmam ñi ngi wàcc ci terrain bi. Koroo kër ñu dugg fa, ruxoo ruq ñu dugg fa, di wax loo xam ne lu yenu maanaa la, nekk vraiment une politique boo xam ne nii ku ci sukkandiku di nga xam ne mën nañ développer Guédiawaye. Beneen bi si topp mooy ñu seq ko benn camp boo xamante ni amuñu lenn lu ñuy servir lu dul une arrogance, di xaste, di xuppaate, di dóore ak a saagawaate, te loolu ñun taxuñoo jóg, parce que Guédiawaye aussi dañ fay yaroo, juddoo fi, màgge fi, jànge fi, tekki fi, nekk fi li ñu fi doon. Donc du ñu sàggan ba kenn di ko fawe. Donc loolu moo waral tey ji raté wuñu virage bi. Te virage bi tey ñun xamoon nañ ne dinañ am tôt ou tard, xamoon nañ ne président de la République Macky Sall ak ay mbokkam danañ leen jële Guédiawaye, parce que du mérite moo leen bàyyi Guédiawaye, mais corruption ak toroxal nit ñi ak yàq jikko yi moo tax ñu mën a toog Guédiawaye. Kon tey jii bis la boo xam ne comme ni ñu ko tuddee Yewwi Askan Wi, yeewi na askan wi yëpp quoi, macha Allah.
Ñu gis ni tey violence bi bëri na lool, mais moom en tant que njiit, lan nga koy conseiller ci war ko comporter woo après les résultats?
Waaw, li ñu koy comporté woo, xam nga élection moom bu jógee coow li jóg, ku nekk jóg, picc mu tëbe fee rek dal fële.
Provocation bi nag, ñun xam nañ ne la may wax toujours rek, la violence est l'apanage des faibles. Ñun ca njëlbeen ba xamoon nañ ne ñooy gagné, moo tax doon nañ moytu suñu kéem kàttan. Mais aussi xam nga nit ki loo moytu moytu aussi, frontalement aussi il faut ngay esquiver, te bu so boo sonnee ci esquiver, obligatoirement il faut nga riposter. Léegi nag, comme Yàlla dogal na ne fi mu toll nii ñun jël nañ ndam li, xuloowuñu, xeexuñu, xastewuñu, te suñuy nit it ñu ngi leen di woo ci dal. Kaw boo ñu xoolee ni ñu toogee ni, xam ne demuñu fenn dul toog di jubiler, di sauvegarder suñuy acquis, di ñaan Yàlla ñu installé ñu ci jàmm ak salaam, ñu liggéeyal li nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey askanu Guédiawaye.
Daal am ngeen yaakaar ni toog ngeen ci mairie Guédiawaye fi mu toll nii d'après les résultats?
Ah mais loolu moom lu wóor la, parce que tu as vu que Ahmed Aïdara dafa def razzia dans tous les centres de vote. Donc il est inconcevable que résultat yi ñu koy truqué. Bu ñu ko truqué moom, ils marcheront sur nos cadavres. Te loolu moom defe naa ne xanaa Macky Sall bu dee démocrate lay woote, dina def leneen lu dul loolu. Na nangu volonté des urnes, parce que yàgg nañ jaf leen jëflanteeg moom fii, mu ñuy gagné, ñu koy nangu. Comme tey ñoo ko gagné nag, na góorgóorlu rek nangu quoi. Tey moom vraiment na góorgóorlu, horaire baa ngi ne taxaw di ko xaar, na góorgóorlu ñëw dagg paasam te ñibbi Fatick rek quoi, waaw.
Salaamaaleykum mbokk internet, gis ngeen ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër gi nga xam ne fi la Ahmed Aïdara cosaanoo. Ñu ñëw dëgmal nag suñuy micro ki nga xamante ne moo chargé de communication wu monsieur le maire Ahmed Aïdara. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Je me présente, man la Chiquito, le chargé de la communication de Guédiawaye laa bokk, mais en même temps tamit bokk ci communication Yewwi Askan Bi. Den ziar, di leen kontaane bu baax a baax seen teewaay.
Nan nga gisee tey élection yi ak li nga xamante ne mooy résultat yi jot a rot fii ci Guédiawaye?
Bon, je veux dire que liggéey bu am doole, am solo lañ def pour pouvoir avoir ces résultats yi nga xam ne c'est des résultats positifs, maanaam résultats yoo xam ne satisfaisant ci li nga xam ne moom la ñu jot a dégg. Mais nag liggéey bu am doole, bu am solo, ñu entendre, am benn esprit, ànd ak sunu leader bi nga xam ne mooy El Hadj Ahmed Aïdara, nekk candidat fi nga xam ne mooy pour la ville de Guédiawaye de Yewwi Askan Bi. Tey nag liggéey boobu nag, macha Allah, tey moom mooy résultat bi ngeen gis nii. Loolu moo tax tamit ñu ngi nii en train de faire les compilations des résultats ci bureau de vote yi nga xam ne ñoo nekk biir Guédiawaye, entre ci cinq communes d'arrondissement, à savoir Wakhinane, Ndiarème Limamoulaye, Sam Notaire, Gounass et la commune de Golf Sud.
Sëñ bi, tey lan ngay ñaax ki nga xamante ne comme que violence bi bëri na lool, seetlu nañ ko fii Guédiawaye, bëri na violence ci seen njiit ak ñeneen ñi, lan ngay conseil ñi nga xamante ne mooy seen njiit ak ñi nekk ci ginnaawam?
Bon, li may conseillé rek sama njiit moom, peut-être du ma ko jox conseil parce que xam naa ko, nit ku dal la, du tooñ, mais peut-être mën na riposter ci boo ko tooñee. Mais aussi tamit damay woo ni gars yi, élection du xeex, du xuloo, c'est pas la violence. Élection yëfu gox la, gox bi ñooy tànn. Gox bi nag, bu leen Ahmed neexee ñu tànn ko, bu leen neexul duñ ko tànn. Ils ont choisi Ahmed Aïdara, kon dañuy tànn Ahmed Aïdara.
Donc daal yéen am ngeen yaakaar ni gañe ngeen daal, gañe ngeen Guédiawaye?
Pour l'instant ni ñuy wax nii, parce que résultat yi mi ngi jàll, on a benn logiciel boo xam ne résultat yi buy wadd rek, automatiquement dañuy def ce qu'on appelle la compilation. Donc actuellement c'est favorable à nous, c'est favorable à Yewwi Askan Wi, c'est favorable à toutes les communes et merci Ahmed Aïdara et merci la population de Guédiawaye d'avoir choisi Ahmed Aïdara pour maire de la ville de Guédiawaye.